TDKC 313 Touba Daaru Koso Communication di kër gi teewoo lépp lu jëm ci wàllu téléphone portable ak i accessoire am wala mbirum électroménager, moo leen di gunge fii ci Académie Minane ci màggalu Touba atum 2019, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Seex Bamba yaay suñ confidence.
Bamba.
Murito raw na alliance.
Sëñ Bamba.
Ku woote gis sa présence.
Fu mënti doon Xaadim Rasool.
Say kër mooy suñuy agence.
Bamba.
Say xasidaay suñ opulence.
Sëñ Bamba.
Màggal la woote du ambiance. Borom safar.
Xamuñu sa morom Xaadim Rasool.
Yaay sunu oto.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe ak mbokki jullit yëpp, di ziyaare ñëpp ci weeru safar gi, di am mbégte itam bu baax jàkkaarloog sunu yaay ju baax ji, soxna Aji Astu Sekk, fas yéene bokk ak moom jotaay bi, mu sànni ci ay kàddoom rek ngir Moustapha mi koy def day takk ndeeram di doomam. Kon nag kàddoom war na cee jib. Ñu ñëwoon nag tàllal ko suñu micro, bëggoon mu wax ci ay kàddoom. Kon yaay Adja Astou Seck, ñu ngi lay déglu.
Ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen sant. Tey kontaan rek di sant Yàlla bu baax, sant yonent bu tedd ba, sant Serigne Bamba Xaadim Rasool mii suñu jëwriñ. Sant nañ leen yéen bu baax itam, di sant Moustapha, ndax li muy def itam xëy na lu mu doon la, waaye bu ko neexoon du ko def, ndax nit dana doon mbir te doo ko def. Waaye nag bu defee ak taalube da koo doon, doon ko ci baay, doon ko ci ndey. Kon nag su jekkee ba di ko def, ñun dañ ci sant Yàlla bu baax, di ko ci sant, sant ci sa boroom mi ko ci xiir. Ndax Moustapha, baayam bi ko jur, sëñ Abibu Sow mi ko jur, wax sëñ Basiru leen lañ woon. Nekk na fi ba jóge fi, xam naa mook sëñ Basiru Yàllaa leen boole, waaye su ma yeboo ne daanaka moom la fi nekkaloon. Baayam itam Yàlla dogal na dañ ko boole woon ak rakkam Basiru Sow, muy am ñaari doom yu góor, da ko jébbal sëñ Basiru ñu muritu ko. Baayam day muritu sëñ Basiru ba mu wàcce ko mu ñëw, Abibu Sow ma ko jur delloo ko ne ko li ma ci bëgg amaguma ko, na toog yeggale, ndax li ma ci bëgg amaguma ko. Ñëpp ne ko kenn mës a gis ku muritu bañ wàcce la nga ne ko na dellu, mu ne na dellu rek ndax li ma ci bëgg dama ko amaguma ko. Ba sëñ Basiru jóge fi, sëñ Moustapha wàcce ko. Kon nag bu Moustapha defee lii, xëy na kon lu mu doon la. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ko ci sant, ndax mënoon na koo doon nit te du ko def. Man mi nga xam ne maay ndeyam itam, Alaaj Cerno mu ma jur, Aliou Seck mu ko jur, dox na fekk sëñ Touba gànnaar, fekk na sëñ Touba xomaag. Kon ba juddoo ba tey ci taalu bi rek lañ judd, ci lañu nekk. Alaaj Cerno mi nga xam ne moo ma jur, nga xam ne moom it sëriñ Basiru rek la yaakaaroon. Ba mag ñi dañ daan wax ne nee na sëñ Basiru daa toog ba mu yàgg muy wax Alaaji Mat Baabu ñoom naan leen saa yu ma séenee Alaaj Cerno day danaa xam ne dina ma jox junni. Alaaj Cerno junni laa ko tudde. Loolu ko sëñ Basiru daan wax. Loolu itam ak taalibe gu mat sëkk la, ndax wax dëgg Yàlla moom ku ko xam, am na ñoo xam ne sax xamuñ ne sëñ Basiru sëriñam, te moom sëñ Basiru sëriñam mooy léppam. Waaye jaxasoo nag waa kër sëñ Touba ba ñu bëree bëri xamuñ ne woon moo koy mooy sëriñam. Soo ñëwee Touba tey ñu nga dëkk ci kër sëñ Abdou Khadir, ci ginnaaw kër sëñ Abdou Khadir lañ dëkk. Sëñ Abdou Khadir saa yu jóge waan Touba di ñëw Kaolack, ca sama kër baay lay dal, moom lay fekk si ak rakkam juñ naan sëñ Mayaasin Seck. Moom at mu jotaan sëñ Abdou Khadir ñëw gane si leen. Sëriñ Mourtala mii nuyu naa ko, ba ma ko nuyoo ci kër Mbay Juuf ja. Mbay Juuf ba ma xëyee benn douanier la dafa maa jàppaat ne ma astu lu ma la fonkoon fonkaat naa la ko, ndax mu ne bi nga demee day sëñ Mourtala wax na ma ci sa baay loo xam ne, ndax nee na ma ndax xam nga ko, nee ma xam nga baayam, nee ma ne ko am de xaw ma baayam waaye sama jigéen a. Mu ne ko baayam de tollu nay jamono bi jamono ji melagul nii, kër baayam rek laa daan dal ci Kaolack. Fàttalikuuma ko, waaye bàyyi saako cobaan mi ngi daan wax nee na am na bis boo xam ne juróomi doomi sëñ Touba daje ci këram. Kon nag kooku taalu bi rek la mën a doon. Kon nag su Moustapha doonee loola di doon loola di ko doxal, dañ koy gërëm di ko ci sant, di sant Yàlla mi ko ci xiirit, di ko ñaanal mu gën a jëm kanam ci loola, gën koo jàpp jàpp ci lu baax, jàppanteeg ñu baax ñi. Di sant nag Seexul Xaadim bu baax, ndax mbiram a yaatu. Ku sant ku bokk nag ci Sëriñ Touba moom da nga koy sant Yàlla, ndax nit man bëgg na cee bokk te mënu cee bokk. Kon nag ku ci bokk rek Da ngay xam ne mbirum Yàlla la, nga sant ci Yàlla bu baax, ndax denn ngaa koo xam ne tey waroon na koo bëgg, waroon koo mën te defu ko. Kon nag sant ci Yàlla bu baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke Yàlla guddalu fanam ba li muy bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba lépp mu yegg ca, ndax képp ku di murit rek sa xol sedd na ci Masaalikal Jinaan bi, sedd ci ni nga xam ne ni la ko doxale. Kon nag moom it dañ koy ñaanal yal na fi yàgg te wér, waaw.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, di sant borom kër gi bu baax, di ko ñaanal, ndax lépp mooma, ndax moo ñu fi indi, boole ñu joboote, jur xale yi, teg leen ci lislaam, wala leen mbirum Sëñ Tuubaa bañ xam ko. Ndax Tafa Sow xëy rek takk Sëñ Muntaxa, moom mel ci moom ba Sëñ Muntaxa ko jur, ci baayam la ko gisee, ndax baayam moom Sëñ Tuubaa rek la bëgg. Yaayam boo ko séenee mu wér, boo ko bëggee ndax ne ko Sëñ Tuubaa, boo ko waxee rek yaa ko moom. Bon nag bu juddoo def nii, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko, dooleel ko, yokk ko, boole ko ak rakkam ak magam bañ fekk lépp. Tafa daal yoon wi bu jaar, Yàlla na ko ci Yàlla ak Sëriñ Tuubaa jàppale ba mu continuer ci te ànd ci ñëpp nag, ay rakkam ak soxnaam ak ay ñëppam. Di ñaan seen fan gudd, ñaanal seen papa ak ñun seen yaay yi, Yàlla dafa ba nii ñu mel, seen papa mel ko, seen yaay mel ko, Yàlla nañ ko mel ñëw seen njaboot ñëpp ci barke Seydina Mohamed.
Ñun murit yi Yàlla dajale tey fii, munu dajale kër Sëriñ Basiiru la, ndax fii munu dajale ki tax ñu daje fi, way juram alali Sëriñ Basiiru la. Abibu Sow may seen maam, ku xam Sëñ Basiiru ca Kawlax xam na ko. Seen baay Alaaji Lamin Sawit alali Sëñ Basiiru la. Lu mu am kër Sëñ Basiiru la koy yóbbu, lu mu xam kër Sëñ Basiiru la koy waxe ji. Kon Moustapha Sow mi nga xam ne moo woote woote bii tey, def na lu ko war. Te Moustapha Sow moom, way juróom wu jigéen wi nga xam ne mooy Asu Mbeen Sekkit, Alaaji Cerno Sekk baayam, ba tey alali Sëriñ Basiiru la. Kon Moustapha moom woote mbooloo baas, togg ay ñam, rey ay nag, rey ay ganaar ngir sant Sëriñ Basiiru Mbàkke, sant Sëriñ Muntaxa, waree fu mu war a def la. Def na loo xam ne lii lu mu war a def la, ndax daa fekk maamam Alaaji Cerno di alali Sëriñ Basiiru, fekk ndeyam Asu Mbeen Sekk di alali Sëriñ Basiiru, fekk Alaaji Lamin Sow baayam di alali Sëriñ Basiiru, fekk Abibu Anta maamam di alali Sëriñ Basiiru. Kon moom daanaka rek ci kër Sëriñ Basiiru ci la juddoo, ci la màgge, ci la fekk baax, moom mi Moustapha Sow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant Seex Ahmadul Xadim, di nuyu ñëpp, macha Allah, di nekkoon ci suba ba léegi ci bis boo xam ne sant Seex Muhammadul Muntaxa la. Ñu teeg ak toog ak kilifa goo xam ne Sëriñ Abibu Sow lañ koy wooyee, di taawu kër gi, di lépp, ñu tubbe ko maamam nga xam ne nekkoon jàmbaari Seex Muhammadul Basir, tërbiyee ko ba sëñ bi wàcce ko. Baayam tamit sëñ Abi, sëñ Lamine Sow, nekkoon ci tànk yi ba ñoom ñu judd ci loolu, judd ci taalibe, yaroo ci, màgg ci ba tey jii ñoom seen lépp ñu jël delloo ko sëriñ bi, ba tax ñuy taxawal bis boo xam ne sant Seex Mamadul Muntaxa la, waaye njabootu Seex Mamadul Basir gi yëpp dugg ci biir. Moom nag mu nekk jàmbaar, jàmbaari kër gi, nekk taaw, nekk lépp, ndax dañ ne nit moom bu demee ba ñamee rek, ñu nekk ci kanam ñoo nekk ñooy jàmbaar. Ñoom seeni maam ak seeni waajur ak ba ñoom ñi lépp dañ ko jël rek delluwaat ko sëñ bi. Kon Seex Abibu, ñu ngi lay laaj bis bi daal, nan nga ko dundee ak lan nga ci gis ci taxawaay boo xam ne yéen ñëpp ànd ngeen ko, nekk benn, jàppoo taxaw ba bis bi réussir ni mu demee.
Bis bi nag cant la. Cant moom daanaka buñ ko waxee rek, Sëñ Tuubaa loolu la ñu digal ñun, cant. Ñu koy santale boromam ci 18 safar bi, boole koog nag di ci santaale Cheikh Mountakha. Ñu koy rafetlu bu baax a baax, ndax daanaka man doo ma gis sax ci organisation wala dara, lépp rek dama ko bàyyeeg Tafa ak ñoom Fallou ak ñoom Saliou ak gars yi, ñoom ñëpp ñu nekk ci. Yéen tamit ngeen jàpp ci bu baax, ku ci mel ne Cheikh Bass Babou, Cheikh Bass si Maleek, ñëpp jàpp ci bu baax a baax. Moom daal kontaan nañ ci lool lool lool, di ñaan Yàlla aussi édition yi dem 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 bañ koy defee ji ay grand théâtre ak ay stade ak fu ne ñu ko fay defee. Loolu daal la ñuy ñaan suñu borom.
Bis bi Maanaam dayo bi mu am ak nin gisee, maanaam mbokki taalibe yeeg wóolëre yeeg xarit yeeg ñëpp ak sang si, macha Allah, nin ñëpp maase rek ànd ngir seen liggéey, waaye seen taxawaay, ndax doomu aadama moom kenn moomu leen. Lépp loo xam ne la nga koy jëf rek ci lu baax, maanaam da ngay gis pëstef gi ñu ci àndal ak dogu gi. Loolu yow nan la la def ak bis bi?
Mooy li ma la wax ci début bi rek, buñ ko defee def lu ñu war la rek, ndax ku xam fi suñu maam jaar ak Sëñ Tuubaa, suñu baay jaar fa ak Sëñ Basiiru, buñ ko defee def lu ñu war la. Moo tax dañuy ñaan suñu borom lu ñu mën ren, lu ñu def ren, déwén Yàlla nañ def lu ko raw ba ñuy dem ay stade ak i grand théâtre. Loolu daal lañuy ñaan suñu borom, incha Allah.
Ni ñu ko waxee rek, ci suba ba léegi ñu ngi jàng alxuraan, di jàng xasaayit, sikarullaahi bi, di bernde, te loolu Serigne Touba moom la digle ci bis bi nga xam ne moom lañ jëgmal nii, mooy bis mu màggal gi. Kon nag di sant, macha Allah, waajur yi nga xam ne ñoo fi nekk, suñu borom yàggal leen fi seen taxawaay, ndax ñoom ay murid saadix lan, waaye lépp loo xam ne war na ci yoonu Serigne Touba yi dañ ciy taxaw. Waaye gis na nin womatee njaboot gi tamit teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, ndax daaw defoon nañ ko. Bàyyi Lamine bi mu jëlee kàddu bay wax, da ngay gis ne dafa dem ba ronxañam di tuuru, ne xol bu sedd ak xel mu dal, ne moom de am na xel mu dal, ndax xam na ne ak njabootam ñu ngi ci yoonu siraatal mustaqim. Te loolu rek moo am solo. Waajur moom bu demee ba wax loolu ci doomam rek, yaakaar naa am na ci yàqin. Kon nag di ñaan waajur yi suñu borom yàggal leen fi, waajur yi nga xam ne tamit ñoo jiitu woon liggéey bi di ko liggéey ba mu egsi fii, suñu borom gën a yokk seen leeral wala gën a yokk seen daraja, barke Seexul Xadim. Di wax ne programme bi, macha Allah, mi ngi fi. Di sant ñëpp daal, wax dëgg Yàlla taxawaay bi mat na. Nga xam ne liggéey Serigne Touba moom amul ay tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Di sant mbooloo mi, macha Allah, ñëpp ñoo xam ne daal gis nañ ne bis bi am nañ ci taxawaay, am nañ ci pësteef ak waajur yi ak ñëpp daal, ndax bis bi ndigal la goo xam ne dafa jógee Sëriñ Muntaxa jox soxna Baale ak kilifa yi nga xam ne ñoom la ko war a ñëpp. Ci suba ba léegi gis nañ délégation yi ñuy ñëw. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
TDKC 313 Touba Daaru Koso Communication mooy kër gi faj seen jaaxle ci lépp lu jëm ci wàllu téléphone portable, waaye lépp lu jëm ci wàllu matériel électroménager. Waaw, Touba Daaru Koso Communication nekkee fii ci rue Escarpette angle Rafanel, gérant bi di Serigne Abdoulaye Ndiaye, ànd ak Serigne Moustapha Fall ak Cheikhouna Khouma. Bu ngeen déggee ñu naan spécialiste ci wàllu écran, fii la fekk baax. Rawatina nag bépp pièce bu ngeen bëgg a changer, yéen réparateur portable yi wala jumtuwaay yi ngeen di liggéey, ñoo ci mën keneen ku dul ñoom. Kër gi spécialiste lañ ci lépp lu jëm ci wàllu écran. Mën ngeen a jokkoo ci numéro yi ngeen di gis. Suñu ñaareelu place mi ngi nekkee fii ci Dakar, salle de vente, rue Moussa Diop angle Escarpette. Waaw, lu jëm ci wàllu accessoire portable wala électroménager, bàyyi wuñu dara. Moo xam muy écouteur, chargeur wala lépp lu soxal portable wala électroménager, moo xam muy télévision, haut-parleur MP3 dernière génération, iPod, Bluetooth. Waaw, jokkoo leen ak gérant bi di Amdi Xuma ak Serigne Khadim Xuma, wala ba tey ngeen ñëw fii ci suñu ñetteelu place bi nekk ci Petersen avenue Sénégal. Moom itam lépp lu soxal wàllu portable ak i accessoire am wala électroménager, mën ngeen ko fay fekk. Xool leen yii bagage yu taaru, da ngay xool ba fa sa bët yam. Gérant bii di Khadim Ndiaye ak Bàcci Xuma, mën ngeen a jokkoo ci numéro yi ngeen di gis. TDKC 313 ñooy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Lanu jëm màggal gi mooy sunu ndam, jërëjëfe màggal gi.